Tuubaa bi nga xam ne liggéey sëriñ bi doon ko ñor. Ñun tamit ñu ànd ñi nga xam ne ñu ne waa daayiratul Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi, ñu am kontaan ak mbégte tamit di yeesal suñu ziar, suñu njëbal ak suñu cofeel ci yow. Ndax daayira bi képp ku fi nekk, yaakaar naa xam nga kii sëñ Mouhamadou Kara Sylla, xam nga ko ci Taalibe ga, xam nga ko ci pëste ga, xam nga ci bëgg képp bëgg ku dul borom daal rek def ko am ak cofeelam. Ba tax na ñi nga xam ne ñooy waa daara bi, ci kàddu jëwriñ ñëpp, ci kàddu ñi fi nekk ñëpp, mi mbokk soxna yi, mi mbokk jigéen ñi, mi mbokk góor ñi, ñu ñëpp ñoo am cofeel ak kontaan tamit di yeesu suñu njëbal, di ziyaaraat waa daara bi bu baax a baax seen taxawaay, ndax gis nañ seen taxawaay ci biir daara bi. Jox nañ li nga xam ne mooy daara bi pësteef ak àq ji nga xam ne moom la yellool, ndax ñun ñi nekk ci daara bi yëpp maa ngi ko ñu doon benn ànd liggéey te liggéey sëriñ bi dong ñor ñu. Boo ñu xam ñun tamit ay tuut tànk lañ, bu ko defee ñi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw daanaka maa ci gën a tuuti sax, mais su Yàlla def ñu nekk ñu ànd liggéey liggéey bu rafet, xool ñu ci ko mag, xool ñu ci ko ndaw. Kon tamit ñu leen ciy delloo njukkal bu baax a baax, di ñaan ki nga xam ne tamit mooy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, di ñaan Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër, te lépp li nga xam ne naa nga ko liggéeyal borom Daaru Muxti ak suñu parti Sëñ Cheikh Sylla diwaan mu koy sa njort, ndax gis nañ cofeel gi nga am si ñun, waaye jàpp ne tamit cofeel gi nga am si ñun ju ko raw am nañ ko ci yow. Kon ba tax na ñun ñu ngi sàkku si yow ñaan, nga ñaanal ñu daara bi nga xam ne mooy waa daayiratu Mafatihul Bichri bii, nga ñaan mu nekk daara bi nga xam ne daara yi bu gën a kawe ci daara yi mu bokk ci. Di ñaanal bépp kilifa diine, bépp kilifa aada nag, képp koo xam ni kilifa nga, moo xam xalifa, moo xam tamit nga doon caat, ñoo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër ba lépp li nga xam ne mën nga ko liggéeyal borom Tuubaa ak Ceerno rek mu koy sa njort. Bu ko defee kon maa ngi wax ci tur waa daayira Mafatihul Bichri. Kon bu ko defee, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yéen moom du ngeen samay taalibe, samay doom ngeen, ndax Yàlla dafa def nga ñëw ci kër gi rek, kër gi bëgg la, sopp la, def la doom, nga def leen ay waajur, nangul ma loo xam ne Moustapha Sylla ba ma jur sax ah gàntu lu ma dara, waaye nanguwul lu ko. Kon nag seen yéene, seen pas-pas yaa ngi nga àndal, ñu ngi koy seere Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, barke Thierno Ibra Faty, Yàlla na ngeen egg fa ngeen jëm. Te Modou Moustapha nag bu laa wax, ku tegewul ci yoon na ngeen ko ñaanal mu tege ci, ku ca tege na ngeen ko ñaanal mu egg. Yéen nag tege ngeen ci yoon, Yàlla na ngeen egg fa ngeen jëm. Maa ngi yeesal sama diggante yéen ci wàllu mbokk, wàllu xarit, wàllu kóllëre, maa ngi koy yeesalaat bu baax. Di leen xam ne li ngeen nekk nekk ay xale, yéen samay nawle laa leen def, ay nawle. Nawle la nit moom, ki ñu nawle mooy baayam, doomu baayam, ak koo xam ne lu mu nekk nekk gone wala lu mu nekk nekk mag mag, la ngay bëgg, la nga bëgg ci lu baax bëgg na ko, la ngay def ci lu baax moom lay def, su wutum nawle rek jël. Te li ngeen nekk nekk xale, lu ma nekk ci lu baax rek bu ma leen geesoo gis naa leen. Kon nag samay nawle ngeen, te maa ngi leen di ñaanal ci barke Borom Tuubaa, Yàlla boole leen ci liggéeykat yi Sëñ Tuubaa yi. Boobu ñaan nag doy na, ndax bu la ci boolee moo la jox mën gi, wér gi ak tal gi ak xol bi. Kon Yàlla na ci Yàlla boole ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ngeen jéem a organiser liggéey bi.